Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le lundi 15 avril 2024. Tey seen actualité politique nationale dama koy jagleel lu ñuy woowee reddition des comptes ak les lanceurs d'alerte. Te balaa maa ñëw ci sujet bi, dafa am li nga xam ne dama ko bëggoon teg ci penc mi. Xam ngeen ne Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bind lettre bi nga xam ne da koo jagleel fonctionnaire réewum Sénégal. Kii di njiitu jëwriñam di Ousmane Sonko ñëw feelu ko, moom tamit wax ne lépp li nga xam ne administration sénégalaise la, kàddu yi nga xam ne njiitu réew bi yëkkati na ko di jëpp jub, jubal, jubanti, ñu jëfe ko. Waaye dama ne ñoom waruñoo yem foofu noonu, dañ ko war a yaatal ba ci askan bi, mooy maanaam lu ñuy woowee les citoyens. Ndaxte bu fekkee da ngaa bëgg a defar lii nga xam ne mooy administration sénégalaise, te aussi amoo ay mesures yi nga xam ne da nga koy jël jële ko jëmale ko ci askan bi, ci lu ñuy woowee citoyenneté ak discipline ak lu ñuy wax patriotisme, yaakaar naa ne mission bi pour mu réussir lu jafe lay doon. Ndaxte fléau bi nga xam ne moo gën a rëy ci àdduna bi moom la ñuy wax ignorance, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne dañoo xam te xamuñu, nekk ci penc mi di def ay looraange yu bëri. Ndaxte kii foog ne dafa xam te xamul, de un dina lor boppam, dina def li nga xam ne da koy gaañ, te fa muy mujjee mooy ci fitna, mooy maanaam violence bi ngeen di gis nii mu am ci àdduna bi lu bëree bëri, lu koy suuxat bokk na ci ignorance. Ndaxte ignorance dafa indi lu ñuy wax déchéance, dafa indi lu ñuy wax décadence. Ndaxte yow boo jàppee ne da ngaa nekk ci dëgg, la ngay def noonu la, la ngay waxee noonu la, da ngay comporté noonu la, nga gëm ko de façon mordicus, mooy maanaam nga yaakaar ne li nga nekk mooy dëgg, li nga nekk mooy yoon, te yow la ngay def yëpp dara du ci yoon, dara du ci dëgg, dara baaxu ci, ba pare yow nga bëgg cee sax. Loolu mooy yee fitna bi, parce que ku la ci bëgg a déjati da nga koy jàppee noonu, da nga koy jàppee maanaam ki nga xam ne da lay yàqal, ba pare da nga koy jël wëlbati ko def ko noonu. Te buy jaree nga xeex, nga xeex, bu jaree nga rey, nga joxe sa bakkan, nga joxe sa bakkan. Parce que am na ñoo xam ne dañuy wax ci réew mi ne dañuy joxe seen bakkan ci kaw li nga xam ne teguñu ko ci dëgg, ci kaw li nga xam ne du dëgg, du yoon. Loolu nag moo tax ma ne mission bi foofu lañ ko war a gën a accès, mooy maanaam fexe ba ignorance jóge fii. Ndaxte kii nga xam ne dafa yor oto di dawal, respecté wul code de la route, di ko dawalee lu ko neex, policier bu waxee mu fël loxoom wala mu sànni ko, yooyu itam ay doxalin la. Ak kii nga xam ne dafay jël mbedd buur xëcc si lu si neex, mooy maanaam gis ngeen ne commerce yi, place yi, da ngay gis koo xam ne day jënd mètre carré am ba mu xam ne lii mooy kayitam, mu xëccaat 2 mètres ci mbedd mi, baare ko, def ci ay mbaar, def ci lu ko neex, def ci ay lu ko neex. Loolu tamit dafa bokk ci façon bi nga xam ne dafa war a jóge ci réewum Sénégal, mooy maanaam ku nekk nga yem ca la nga am. Ndaxte mënoo jënd sa bitik wala sa commerce nga moom ko pare nga xëccaat trottoir bi yëpp boole ko sa bitik, baare ko, askan bi du am fu ñu jaar. Loolu dafa nekk ay xeet yi nga xam ne ay pratiques yi nga xam ne yaakaar naa ne bu ñu bëggee xeex fonctionnaire yi dañ ñëw ci loolu. Léegi li nga xam ne moo tax may gën a jublu ci kàddu ignorance, ndaxte ignorance, ñaawteef yu muy def ak fu muy mën a yóbbu doomu aadama, foo ko natt rek sore na ko di dem. Ndaxte wax naa leen ne njeexitalu ñàkk xam ci fitna lay mujjee. Ñëpp ñi nga xam ne dañoo foog ne dañoo xam te xamuñu, wala dañoo foog ne dañoo nekk ci yoon te nekk ñu ci yoon, ñooñu ñëpp conséquences yi nga xam ne fa la ñuy yóbbu askan bi wala fa la ñuy yóbbu ñi ñuy jàmmaloon, ci fitna lay mujjee. Moo xam violence verbale, moo xam violence physique, moo xam violence yi nga xam ne moom la ñu yëpp la ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Ndaxte tey maanaam maa ngi doon comprendre lan moo tax njiitu réew mi woon di Son Excellence Monsieur Macky Sall amoon jafe-jafe ak réseaux sociaux yi, wala mu amoon benn bañ bi nga xam ne bañoon na ko réseaux sociaux yi. Ndaxte réseaux sociaux yi dafay jox benn doole sur la puissance du clic kenn ki nga xam ne la muy def ay njombe kese la, wala na muy àddoo ay njombe kese la. Parce que kii jóg di attaqué ab askan, kii jóg di attaqué ab waaso, kii jóg di attaqué ab diine, kii jóg di yëkkati ay kàddu yi nga xam ne àndul ak yar, àndul ak teggin, àndul ak worma, mu war a wër àdduna wërngal këpp, mooy maanaam bu jógee ci benn bërëb daanaka ay junni junni nit gis ko. Loolu dégâts yooyu noonu aussi foog ñu wut say solution ba maanaam ñu wut ay législation yu bees tax ci réewum Sénégal, ba nga xam ne nit du jëlati téléphone am rek parce que ne moom jàpp na ne bu pour am ay vues wala pour am buzz wala pour am visibilité day sosal nit wala day tiiñal nit wala day attaqué ab askan wala day attaqué ab diine wala day attaqué ab waaso. Loolu aussi mesures yi dañ koo war a teg. Ministre de la Justice ak kii nga xam ne moo chargé de loolu noonu, ñu fexe ba Ginnaaw bu ñu bëggee jubanti lii nga xam ne moo xew ci administration bi, ñu yaatal ko ci citoyens yi ba nga xam ne dinañ am benn réew mi nga xam ne léppay tegu ci yoon. Waaye bu fekkee ne dañoo bëgg a bàyyi askan bi, mooy maanaam citoyens yi ak seen lafu bakken, ñuy def lu leen neex, ku nekk di dawalee nu la neex, di doo respecter code de la route, ñii du ñu respecter lu ñuy wax espace public, ñii du ñuy wax lu ñuy wax la salubrité publique, fu neex waaye sànni mbalit, yaakaar naa ne mission bi dina jafe pour mu réussir. Tey nag damay ñëw parce que wax naa leen ne sujet bi ñaar la, mooy lu ñuy wax reddition des comptes ak maanaam reddition des comptes ak kii ñu ko wax les lanceurs d'alerte. Kii di maire Pastef Bilal Diatta, nekk maire Kër Massar Sud, waa gox ba muy yeewoo, rawatina maire bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci commission sociale bi, dañoo yëkkatee kàddu tuuma jëmale ko ci moom, ndaxte nee nañ ne ba mu génnee kaso ci événement yi nga xam ne mooy koor gi, mooy Korité beeg ak fin carême bi, dafa génne enveloppe 20 millions yi nga xam ne dafa ne dañ koy dimbalee askanu chrétien yi pour ñu def ay ngalax, ak li nga xam ne dañ ko dimbale jullit yi pour Korité. Ba pare mu yokkaat ci beneen enveloppe 5 millions bi nga xam ne moom moo ko séddaleel boppam, mooy maanaam moom moo ci def lu ko neex, bàyyil commission bi séddale ko. Léegi nag ci loolu lay ñëw. Xam ngeen ci réewum Sénégal, maire yëpp, rawatina maire de Dakar, déggoon nañ fi coowal caisse d'avance. Te li taxoon Khalifa Sall dugg kaso bokk na ci lu ñuy wax ay surfacturation ceeb, diwlin, dugub, yooyu yëpp di jëm ci ay social, mooy maanaam nébuleuse bi nga xam ne moo nekk ci caisse d'avance yi ak li nébuleuse bi nga xam ne moo nekk ci social bi nga xam ne mairie lañ koy def. Foofu la corruption bi ëppee, foofu la looxoor yi ëppee. Te yaakaar naa ne bu ñu bëggee mbir yi jaar yoon, dañoo war a réstructurer wala réorganiser waat lépp li nga xam ne social la. Parce que man dégg naa maire bu Dakar, Barthélémy Dias, di wax ne dafay may ay ticket restaurant, dafay jënd ay trucs. Yaakaar naa ne bu ñu bëggee développer ab réew, réew moom noonu warul di joxe jën, dafay jàngale nu ñuy nappee jën, nu ñuy utee jën. Tey mënuñu jël mairie Sénégal yi yépp, ñuy jël ay budget yi nga xam ne ay centaines de millions la, di ko jagleel ay ceeb, ay diwlin, ay cinq potu ceeb, ay benn litre diwlin, ay benn paquetu suukar. Loolu nga xam ne jëruñul nit ki lu dul benn fan, mooy maanaam du ko amal benn importance. Politique yooyu aussi dañ ko war a supparñi. Yaakaar naa ne suñu bëggee développement, bu ñu bëggee supparñi mbir yi, lii nga xam ne mooy cellule sociale yi nekk ci mairie yi ak politique sociale yi nga xam ne dañ koy defee, di yóbbu ay nit ay Rome ak ay Màkk ak xam nga di tànnee nit ci yëlul yëpp, ci opacité boo nga xam ne ak social bi nga xam ne dañ koy def te du dem ci ñii nga xam ne ñoo ko soxla dëggantaan njaay. La ñu war a def mooy identifier ñan ñooy lu ñuy wax les cas sociaux, mooy ñi nga xam ne amuñu revenu, seen kër yi ba ñuy yeewoo amul kenn ku ñu fa embauché, amul kenn ku fay journalier. Mais bu fekkee ne social bi nga xam ne dañ koy def, dañ koy jagleel ay fonctionnaires, di ko jagleel ay nit yi nga xam ne am nañ koom-koom wala nit yi nga xam ne am nañu ay ndombal tànk, ñooñu di profité ci li ñuy wax ne social la. Loolu moo am ci mairie yi, loolu moo am ci maanaam politique sociale bi nga xam ne moom la ñuy def ci réew mi. Te politique sociale boobu noonu bokk na ci lii won na xaalis bu bëri bi nga xam ne ci lu bëri ci ay corruption lay dem, mooy maanaam ci ay mbir yi nga xam ne njeexital bi ña koy def ñoo cay gën a profité que dañ koy destiné. Loolu nag dañ cee war utaat càmbar ak lu ñuy wax CMU bi nga xam ne dañ daan jël ay enveloppe xaalis di ko jox ay nit yi nga xam ne nee nañ ay néew si doole lañ. Te man si ñooñu gis naa si ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ, gis naa si ñi nga xam ne seen kër boo fa demee sax bu ñu nee toogal doo toog ndax na mu taaroo. Ba pare ñooñu di profité ci enveloppe yi nga xam ne état bi da koy joxe. Mbir moomu fokk ñu defaat refonte de façon générale, xool kan mooy identifier kan mooy cas social, mooy maanaam parce que bu fekkee ne dañuy wax cas social, am na catégorie gi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla ñooñu amuñu benn revenu. Waaye ki nga xam ne de fonctionnaire la, am salaire am ba pare di jëriñoo ay enveloppe yi nga xam ne enveloppe ndimbal la yi nga xam ne néew si doole lañ ko jëglee, ak maire yi nga xam ne seen politique yëpp ne nañ social, di jël ay ngalax ak ay dugub ak yu kenn xamul. Te loolu yëpp moo indi coow, mooy caisse d'avance, caisse noire yi nga xam ne politique yoo xam ne depuis indépendance léegi façon sociale boobu noonu dañ ko war a seetaat, xool xaalis boobu dañ koy réorganiser, fexe ba nit ki au lieu nga koy jox dugub wala nga koy jox ceeb, nga jàngal ko moom nan la mën a amalee boppam ceeb, nan la mën a amalee boppam dugub. Yaakaar naa ne politique boobu mooy politique bi gën que ngay yëkkati ay 100 tonnes de riz nga koy jënd de façon nébuleuse, ay marché yi nga xam ne de façon nébuleuse, di def ay surfacturation. Parce que war nañ ne ci mairie Sénégal yépp politique sociale bi mu ëpp na lu muy diigal ak budget yi ñu fay def. Loolu aussi foog ñu càmbar ko. Te dama koy tàmbale ci kii nga xam ne dañ koo joxar bi baaraamu tuuma, di maire Bilal Diatta bu Kër Massar Sud, bi ñu wax ne politique sociale bi nga xam ne da ko doon amal jëm ci goxam bi, moom moo gérer lépp, bàyyiwul sax commission bi gérer ko. Comme dañoo wax nag transparence, dañoo wax jub, jubal, jubal. Fii on sera des lanceurs d'alerte, on ne protégera personne. Képp ki nga xam ne Moom nag ñu ngi xaar mu yëkkati ay kàddu tontu, mu indi leeral ci tuuma yi ngi diis yi nga xam ne dañ koo teg ci rupture bi nga xam ne Pastef da koy woote. Moom mu bokk Pastef, bokk ci ñi nga xam ne ñooy diriger nguur gi. Donc exemplarité mooy li muy wax, la politique de l'exemple. Te bu ñuy sanctionné ñii nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ñoom la sanction bi si ñoom la war a gën a diis. Comme ça ils serviront d'exemple pour les autres. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal bon début de semaine.